Te xamal ni que ni xale yi ca faatu woon yooyu yëpp, te ñu gis ni dafa mel ne sax dañu leen fàtte ci seeni dossier, jot nañu yëkkati yi ni mel, ndax it jël na lépp teg ko ci kaw état, ndax nee na lu jig njaak moom mooy di njaak. Dem na sax ba duggaat ci li nga xamante ni sax mooy audience bi nga xamante ni tribunal instance bu Ziguinchor yëkkati woon na ko jëmale ko ci mbirum Ousmane Sonko. Xamal na ni carrément yenn yi ci ay menaces ak yenn yi nga xamante ni ñu ngi koy teg ay acharnement, kii nga xamante ni moo di juge bi di Sabassy Faye nee na teguñu ko fenn.
Waaw, mais loolu comme li nga wax rek, fi nga jeexalee lay tàmbalee, teguñu ko fenn. Parce que wax li nga xam ne moom la droit wax, li nga jàng, la taxoon nga dugg école, la taxoon ngay exercer sa métier. Mais loolu buñ la ci menacé mooy Sénégal mafia bi moo fiy dox rek. Yaa ngi dégg. Mais wax dëgg ci li nga xam ne loolu lañ lay laaj, ci li nga war a wax. Tey bu nekkoon ci beneen côté bi, dinañ am faveur ci ak parce que dañuy appliquer loi boobu. Mais tant que Ousmane Sonko la moom, lu mu bokk mooy baaxul, lu mu tudd duñ ne baax na. Lépp loo xam ne dugal na ci loxoom rek, te ñu xam ne nga ba ñu dalee dox depuis 2021 ba tey ñuy def muy échoué, dañu waroon nag bàyyi benn yoon. Te xam ne lii Yàlla da cee ne, te fa muy mujj du baax.
D'accord.
Topp biñ koy topp nii. Chaque jour ma wax leen ko, yuuxu dana jib fuñ ko foogeewu.
Ah, en tout cas yow loo mosaan wax ñi bàyyi ci xel tarkaal la.
Du question dama leen di damay defal seen xel ne. Fi mu nekk nii Ousmane Sonko dañ koo jàpp ba pare, xamuñu nuñ koy def.
Dañ ko jàpp ba pare mais xamuñu nuñ koy def.
Waaw, dafa diis ci seeni loxo.
D'accord.
Neewoon naa la Ousmane Sonko xalu safara la, ku ko ngëp rek day métti ci yow loolu. Mi ngi mel ni ku dëgg xalu safara, xam nga doo mën a taxaw. Téye bi ci seen loxo tamit noonu la mel ci ñoom.
D'accord. Bari na ci yaay yi nga xamante ni jotoon nga ko jof ci ay révélation, ndax nee naa képp koo xamante ni rek bëgg nga ci lu la ci leer, duggal ci TikTok bi mbaa nga dugg sax ci li nga xamante ni mooy ci YouTube bi Feeling Dakar, di nga gis maman ay révélation yu mu jotoon a def ci Ousmane Sonko, waaye tamit apaisement bi nga xamante ni jotoon na ko wax ginnaaw ay sarax yu mu jëloon yëpp daal di koy digle ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi. Maman nag tey comme ni ñu koy waxee, kaso bi fees na dell, ñu ci bari sax dem bay wax naan ñii ñi jël di leen di tëj, tëj ba ñu leen di tëj day faral di yàgg ba ñu ci bari seeni dossier réer, ñenn ñi sax nee nañ war nañu bàyyi xel ñi ci kaso yi.
Depuis 2021 ba rek keroog ñi ngi wax benn xale bu góor boo xamante ni mu ngi disparaître. Moo tax buñ naan tey am na ci ñoo xamante ni ñi nekk ci géej gi, parce que rumeur yooyu ñu ngi ko doon wax. Ay xale yoo xam ne ñu nekkoon ci kaso bi la, parce que au fait am na benn étudiant bu ci jotoon génn. Ci événement université yi lañ ko gëjoon gis. Keroog tam ñu ngi si la signalé koo xam ne ci kaso yi la nekkoon ba léegi kenn mun la fii la nekk.
D'accord.
Parce que nit moom bu demee ba disparition am ci nga nekk ci kaso rek mooy dundoo. Donc Yàllaa xam ci yan loxo la nekk. Mais buñ ne plus de 80 jeunes wala lu ko ëpp tey ñu ngi ci kaso yi, loolu Sénégal xaw ma ci ban dëkk lañ nekk. Parce que loolu bokkul ci démocratie, bokkul ci tam ci luñ doon xaar. Parce que bu ñu demee tey ba président Macky Sall dem ba benn waxtu mu jël ñëpp ñi ci gën bëri, tëbal leen, parce que xëy na amul satisfaction ci lañ doon def. Parce que man soo fi nekkee tey Davida neexoo ma ci ni ngay def ak man interview, am naa sañ-sañ yëkkati la, parce que li ma bëgg defee woo ko noonu. Mooy liñ doon li ñu bëggoon ci ñoom, ñoom defuñu.
D'accord.
Wala dem nañ ba def lu ëpp loo xam ne seen loxo takk na. Donc yooyu noonu nekk na lu jéggi dayoo. Parce que nee woon naa leen démission folli dina fi bëri. Te boobu yàgg na, waxuñ sax waxu remaniement.
Waxoon nga ko. Gis nañ loolu sax ci wàllum remaniement boobu, gis nga ñu ci bari sax nee nañ gisuñu changement, li ñu gis mooy ñenn ñi ñu neexal leen yokk leen ginnaaw ba ñu leen joxee mission ba ñu atteindre.
Te question de troisième mandat bi moo fi nekk ba tey, wax naa la, nee naa la yaay man maay yow moo fi ne. Donc bu ñu demee ba yii yëpp am fi, dafa am lu ñuy bañ rek, te li ñuy bañ dina am.
D'accord, ndax bu dee troisième mandat bi ngay wax ni sax yaay lu koy gën di dëggal, gis nañ ci njiitu réew mi.
Parce que bu dee am na ci yoo xam ne jaral leen ko, xeex bi jaru ko, dañuy bàyyi ñëpp dem élection ñu xool lan mooy xew. Mais bu dul loolu Ousmane Sonko def fi dara ci dëkk bi, lu tax ñu koy topp topp bu metti bi.
D'accord.
Jeunes yi tamit defuñu lu dul manifester ak doon ñoo xam ne dañu ñaxtu. Parce que foo nekk rek, même sa kër bu amee nu mu demee, bu amee coow rek war nañu koo mën a régler waat. Mais tam boroom kër warta nekk ci kaw kër rek di dóore. Yor sa yet bu saf sàpp mooy waral li nga gis nii tey foo dugg ñu yuuxoo la. Tey am na boroom kër yoo xam bu ñu duggee seen kër, seen doom yëpp ay móolu. Am tey dañ naan seen papa yi bu doon seen sago Yàlla na paa bi dee, wala Yàlla na mère bi dee.
Waaw, musiba la.
Waaw, musiba la. Nekk ci kër say doom di la moolu, di la ñaanal Yàlla na nga dee. Wala ngay dem say doom di la saaga ndey, loolu musiba la, musiba naaru laay. Te loolu rek la ñuy gis.
D'accord. Pour vous rappeler Pour vous rappeler, yéen a ngi ak maman Aïssatou Penda Diop, la grande voyante du peuple, comme ni ñu ko waxee, borom 77 376 31 52.
Wax nag dégg la laaj.
Yaay, xëy na dinaa wax ak yow tuuti ci loo xamante ni mooy ci troisième mandat bi, ndax day am lu bari ak ñu bari di laaj maire bi li muy wax fu mu ko teg ci que ni troisième mandat bi jóge fi. Tey mu man dafa am lu ko firndeel, ndax gis nañ président Macky Sall mu daal di wax ni que mu ngi fas yéene sécuriser déjà vote bi nga xamante ne mooy député yi Benno Bokk Yaakaar. Dafay mel ne loolu it day tingoom li ngay wax saa su ne.
Waaw, mooy li may wax rek toujours rek, moom moo nekk ci lépp. Waaw, moom moo nekk ci lépp, mooy def, mooy dindi.
Te ñu jàpp ni waroon naa génn ci mbir mi.
Justice, moo nekk ci lépp, parce que moom moo ne woon justice bi lépp loo xam ne taxaw na te mu war a yàq réew mi na ci teg loxoom, te ragal naa bii ba tey tegagu ci loxoom. Muy problème Ousmane Sonko, coow li fi nekk, jàppal indil, yóbbul yóbbul, tegal ci suuf, yëkkati lu wàcceel, boobu ba tey ci loolu lañ nekk. Te tegagu ci loxoom ba tey.
D'accord. Bii nag moom xëy na du ñàkk ni jot nga ko laal ak fu mu ci mën doon, waaye man moom maa la koy laaj, ndax changement boobu ci wàllu yi gis nañ ki nga xamante ni moo fi nekkoon ministre bu intérieur mu di Félix Antoine, tey ñu jël ko yóbbu ko ci pétrole, waaye tamit ñu jël Ismaïla Madior mi soxaloon wàllum justice daal di ko yóbbu affaires étrangères, waaye tamit Aïssata Tall bi nga xamante ni moo fa nekkoon ñu indi ko ci li nga xamante ni moo di justice. Sidiki Kaba daal moom lañ jël def ko intérieur. Changement boobu yaay, ci xalaat bu ndaw ak gàtt ngir ñu lay seetaan.
Ah, problème CPI bi mu ngi fi. Su ma ne CPI rek ñëpp dañuy xam lan moo fi nekk. Nee naa la jeu de dame moo fi nekk. Pousse pion, teg pion.
D'accord.
Yow su ma la waxee da ngay xam. Ñi mën a am dégg-dégg tam su ma waxee dañuy dégg li may wax. Jeu de dame la, pousse bi teg bi, pousse bi teg bi.
Ci contexte bi, pousse bi teg bi, te jàpp nga ni ñoom miiré nañ seen bopp ba noppi.
Ah, miine nañ seen bopp, man laa ko tuddee, ma pas muré seen bopp, miine.
Miine nañ bokk seen bopp ba pare.
Waaw, xam nga nit bu miinee boppam fi mu taxaw dootu fa mën a yëngooti.
Yaay moo dégg de.
Yow li may xam nga ko fa nga bëggoon dem, waaye bàyyi ma wax ko rek benn yoon. Xam nga boo miinee sa bopp fa nga taxaw doo fa ñemee jóg.
En tout cas
Moo waral ñàkk génn bi, moo waral ñàkk bañ a campagne bi.
Déedéet, dafa mën a jóg.
Fii wax rek la ñuy demee ba keroog ñuy dem, bu dee élection dina am, waaye ka gëmuma campagne dina am de.
Parce que ku mel ni Juan Branco mu ngi koy gën di dëggal, nee na élection sans Ousmane Sonko c'est loolu moom peine perdue la, du am.
Li ñuy woode buñ ci eggee, ah, dañuy xeeb fet fet safara mu lakk daay, te boobu ba tey ci lañ ne, te bu ñu jógee nag ne mbir mi dana sedd, leneen am.
D'accord. En tout cas lii moo nekkoon ak jàkkaarloog yaay boy, mais mit balaa may dugg si wàllum li nga xamante ni sax xëy na pàcc boobu dañ ko jagleel ci wàllum li muy def, ndax ñi ko xam-xam ko ñooñu ci pàcc boobu la ñuy gën a yàkkamti ñu yegg si. Waaye sarax si nga xamante ni maman daf leen koy faral di jox dina leen ko jox, waaye tamit leneen li nga xamante ni daf leen koy faral di wax mooy révélation, ndax du ma ne révélation rek yem ci, waaye dalal xel lay doon, ndax léegi slogan bi maa ko changé, dalal xel. Yéen patriotes yi nga xamante ne ngeen koy xaar mu dalal seen xel, dina ko def incha allah.
Waaw, mais Davida bu dalal xel rek, li ma ci Yàlla woon rek laay woon laay waxee, parce que du ma wax loo xam ne du ma gis. Parce que vision moo am, Yàlla mooy leeralal nit. Li lay leeralal te heure boo ko waxee ñu teg ci seen bët. Donc xam nga dalal xelu nit mooy nga koy wax pour apaiser ko.
D'accord.
Pour mu calme, mais amul loo xam ne wax naa ko rek fekk mu dañ. Te toujours ci li ñu yaakaar ne day métti rek du méttee noonu.
D'accord.
Nee naa leen dañu téye waa ji ba pare.
Xamuñu nuñ koy def.
Mu jaaxal leen.
Bari na ci yi nga ko doon wax ni carrément dañ ko jàpp ba noppi xamuñu nuñ koy def. Yooyu gis nañ.
Waaw, jàpp profito la rek, waaye am na mu doon yégooyee duñ ko téye. Parce que léegi affaire contumace yi léegi am na ci lu bari mën juge ci droit, am na ci lu bari mënatuñ ko def. Bu dee ci yoon la, heure bi waroon na ko fekk mu ñibbi këram.
D'accord.
Koy wër ni gisoo ko kay ba jàpp ko yóbbu Sébikotane, donc yow libéré nga ko, yaa ko libéré, parce que léegi amatuñ dara loo xam ne yoon war na ko mën a toppee. Donc
Li jaaxal nit ñëpp nag, dañ ma koy laaj su ma génnee orante, dañ ma naan waa maire bi xanaa dafa def politique. Man nag affaire yooyu yéem na ma.
Ah, def naa politique kay, parce que man sénégalaise naa. Fii àdduna imam yi sax mën nañ politique. Fii àdduna ñëpp a war a dund ci politique. Ñun sénégalais ñun ñëpp ay politiciens lañ. Mooy nga xam nooy làqatee sa dund, parce que boo mënul politique doo mën a dund si jamono. Yàlla moo ñu mooñaale pour ñu mën politique. Politique c'est pas mën a wax, mais xam àdduna nu muy doxee la.
D'accord.
Même bu dul Sénégal. Tey man suñ ma toogoon yoonu poste ministre yi, yenn ministre yi man bu ñu ma toogee ñu toog dañuy daanu, parce que dinaa xam nu may gérer ba génn ci. Mais am na ñoo xam ne xam-xam bi moo leen manqué. Te Yàlla mayul ñëpp xam-xam ak baatin. Boo amul baatin nga am xam-xam doo ko jëriñoo.
Est-ce que
Xam-xam dafa ànd ak baatin, mais boo ci amee as tuut. Te juge Sabassy li tax mu génn ci mooy xam-xam moo tax mu génn ci dossier bi. Mais bu doon koo xam ne cuune la, du eggali jugement bi.
Ëllëgam.
Parce que fi ngay defee jugement ba ñu fay say làmp, nga ne naa wuti torche pour eggali sama jugement. Donc kooku li mu tàmbalee lay eggali, parce que boroom xam-xam am na ci loo xam ne bala mu ci bala ñu naan am na ko wala amu ko, nit ñi ñoo ciy teg seen bët. Mais du question par parloo. Parce que moom mi ngi wane ne ba léegi dafa waat, te li mu waat ci lay nekk. Moo tax nit lépp luñ la mën a loo mën a doxee te àndul ak xam-xam, xamal ne looy ñàkk la.
D'accord. En tout cas yaay
Boo ñàkkee xam-xam nag nekk alal borom Mbàkke, parce que dañ lay jëriñoo foo toll. Mooy ñi ngay gis ñi ñu topp ci réseaux sociaux yi di waxalaate, parce que au fait doomu aadama boo dundee da nga war a nekk ci wax ñu lay déglu. Waaye boo nekkee di topp ay nit di leen waxal comme ni ko ñenn ñi defee ci plateau yi, diw tey Davida lii, Davida lee, Davida lee, mais yow perte nga. Parce que nit fexal ni nga ni am ci yow attention, ngay wax lu mën a jëriñ, lu nit ñi mën a jëriñoo. Mais boo demee ba mënoo nekk kuy jëriñ sa bopp, topp ci ginnaaw nit ñi di la ragal seen ginnaaw, xamoo liy dëgg, yow li la arrangé ak li ngay jëriñoo nga topp, mais loolu pertement la ci jàmm. Doo ci am Yàlla, doo ci am yonent, ba pare perte nga. Mooy dangay nekk nit ay nit di utiliser rek, mi ngi mel ni pelle booy teg rek, heure boo soxlaa gas.
Est-ce que
Gasukaay lañ lay doyee.
Dégg naa dëgg.
Wala suulukaay.
Dégg naa dëgg.
Du dëgg? Bu ñu bëggee suul nit woo la. Yaa ngi dégg? Bu ñu bëggee gas dara ba mu xóot woo la. Donc nit dafa war a mën a am dignité ak personnalité ak crédibilité. Tuuti sax boobu.
D'accord.
Ndax ñu considéré comme yow ki nga doon. Ki taxoon ñu jur la nga war koo doon.
D'accord, leçon du jour mi ngi noonu ak maman saa su ne rek égal à elle-même. Waaye tam yaay, xëy na dinaa la laaj tuuti ci li jot a xew nii ci juge bi nga xamante ni mooy Sabassy Faye. Waaye ñu bari ñi ngi wax ñi ngi jot ay menaces ak yi ni mel. Li ni mel it tey, est-ce que jotul it ñun?